Ay ci La Tribune la ñu koy tàmbalee ak nag programme mu ak kaddu yi nga xam ne njiitu réew mi président Macky Sall daf ko yëkkati xa gannaaw ba muy def adresse à la nation, ni mu koy defee à chaque fois ci yéen kaay groupe des médias, mu dikk ci def ci ak taxaw seetlu di xam ne kon Macky Sall ba ñuy xaar ay kàddoom, moom président bi dafa def bilan ak ay promesse. Donc ñuy xaar mu def ñu def adresse à la nation, mu def benn bilan ak benn promesse. Ci yéen kaay groupe des médias foofu la génne. Mu dikk ci Bougane Gueye Dany ba nga xam ne jamono ji mënees nañu wax ne dafa nekk ci ñaari ñaari feu. Donc jamono ji ku jëkk politique gi mënees nañu wax ne ñu ngay defanteex moom, waaye nag ñi nga xam ne moom mooy nguur gi it ñu ngay defanteex moom. Moo tax yéenekaay bi di xam ne kon Bougane Gueye entre le feu de Macky et les flammes de l'opposition. Kon nag président Macky Sall mayu ko dara, waaye it opposition mayu ko dara. Mooy troisième voie bi nga xam ne ñu bëri moom lañ koy bàkkee. Yi L'évidence yéenekaay dafa ñëw ci ba tey ci message bu nga xam ne Déthié Fall daf ko def. Mu am beneen Déthié Fall bu ñu ràññee tey jii, mu ñëw sol bayreem tëneem. Kon nag Déthié Fall moom ci boppam gis ngeen ko ne ñu bëri xàmmeewuñu ko woon sax ci évidence. Def na moom it adresse am. Évidence ñëw ci modèle de rupture bu nga xam ne ni Bougane Gueye Dany mu ngi koy imposer. Ñu bëri na dañ koy citer en exemple, ndax nag bu ñuy wax opposition, nee nañu moom na muy doxale jamono ji, ñëpp xam nañ ne modèle de rupture la woote. L'évidence foofu la génne. Source A dafa ñëw ci ay audio yu nga xam ne nii dafa fuité jëm ci mbir Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Nee na nag jamono ji daal audio yooyu moo lëmbe jamono ju ñàkk daan ci dikkaat. Benno Bokk Yaakaar bu Kaffrine jamono ji ñu ngi nekk ci mbirum parrainage. Yeex Abdoulaye Seydou Sow nee na lu mu gàtt gàtt 12 560 ci ay parrain dana ko jébbal ki nga xam ne moom mooy Aminata Touré di Mimi. Paralysie du système sanitaire, yéen kaay bi di Source A dikkaat na ca, muy F2S, kuréelu syndicat la mu def fédération bu ëmb ay kuréelu syndicat. Ñoom nag nee nañu dañuy taral xeex bi. Tey ji lañu koy tàmbali, takk morso yu xonq, bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne rek moom mooy yéenekaay bi. 72 heures de grève non stop, kon nag 3 fan yi nga xam ne nii dañu koy grève. Yéenekaay bi di Source A foofu la génne. Ñu jàll ci Critique, bu fekkee jàppandi na. Critique yéenekaay dafa ñëw ci 62 ans sunu indépendance. Démb la ñu ko doon jëmmal, kon 62 ñu moom sunu bopp. Nee na nag indépendance bi saful yàpp saful jën, ndax nag discours Valdiodio Ndiaye bi ñu koy fàttaliku ba léegi sa place Protet 1958. Xam naa Yacine Seck moom loolu moom bu ko weesoo ci l'école ya la mu cay xam du bari. Mel ni nag amul dara lu nga xam ne ni yokk na sa jëm ci discours boobee. Abdoulaye Seydou Sow ba tey ñëw ci yéenekaay bi di Critique ak parrain yi nga xam ne mooy signature yi mu dajale jox ko Aminata Touré. Yéenekaay bi ñëw na ci double meurtre yi ma Medinatul Salaam, mooy cantakun yi nga xam ne dañ leen tegoon loxo ndax ñaari cantakun yi ñu faatoon ba noppi nag suul leen te amuñu ci benn autorisation. Ñooñee dañ leen jot a gracier. Double meurtre boobee, 10 cantakun yooyee mënees nañ wax ne jot nañ leen gracier. Ka leen jéggal nag moo di njiitu réew mi président Macky Sall. Loolu xal naa jur coow. Libération moo di beneen yéenekaay bu nga xam ne dañu siy ñëw di ab soupçon malversation à la SNHLM, lu nga xam ne daal tey na xel la ñu nemmeeku SNHLM. Mu mel ni kon nag syndicat des travailleurs bu section CNTS ñoom ñoo déposé ab plainte. Kañu nag yóbbu ci yoon moo di nag ancien directeur général ba di Mamadou Kassé ak Ousmane Ba. Yéenekaay bi ñëw na ci affaire Sweet Beauté ak dossier bi nga xam ne ni jamono ji fu nekk ñu ngi koy xëccee. Mu mel ni Mamour Diallo ñu ngi ko say tudd ak Adji Sarr ak nag benn audio bu nga xam ne nee nañu dafa fuité. 24 heures dafa ñëw ci la nga xam ne moom la njiitu réew mi woote, mu di autosuffisance ak sécurité alimentaire, ñu moom suñu bopp ci wàllum lu ñuy dundee, maanaam lu ñuy dundee ñu bàyyi ko fii ci réew mi. Mu mel ni kon nag 24 heures yéenekaay bi ñëw na si, nee na nag jamono ji loolu moo teree nelaw njiitu réew mi président Macky Sall. L'envol de l'étouffement financier, Bougane Gueye Dany jamono ji jàppale ne kon dañu ko xoj ci wàllum finance, koppar si la nga xam ne moom lay yëngu di ci liggéey, ay Sénégal di ci liggéey, dañu ko cay buntu xatal sës ko ba ci miir yi. Ndax nag bu ñu fàttalikoo ay comptam moom Bougane Gueye Dany, compte des médias dañu ko tëj ba léegi. Ñu ne deetawaay bii mooy ñetteel bi yoon ñu dagg signalu Zik FM ak Sen TV. Kon nag jamono ji ñu ngi koy jéem a étouffer financièrement. L'Observateur sa la ñu jàll, muy discours à la nation bu 3 avril. Njiitu réew mi président Macky Sall yëkkati na kàddoom na mu koy defee bés bu maanaam bu ñu si tolloo jëm ci li nga xam ne moom mooy 4 avril, suñu feetu indépendance. La veille dafay yëkkati kàddoom. Dikkaat na it yéenekaay bi ci ab confidence, waxtaan bi ñu sekk ak Aliou Cissé jëm ci liggéeyub coacham di tàggat yaram. Reug Reug Sa Thiès, risque d'un mortal combat. Kon nag kenn du may sa morom dara soo moytuwul combat boobee.
Ñu jàll ci Sud Quotidien bu fekkee jàppandi na. Souveraineté alimentaire, loolee nag la njiitu réew mi woote na askan wi def seen kéem kattan, nguur gi jàpp ci ngir nag ku nekk dugal sa loxo, su ko defee la ñuy bayee fii ci réew mi ñu mën cee dundee, dootuñu jéggaani. Kon nag Macky Sall sonne la mobilisation générale. Njiitu réew mi loolu la woote, mobilisation générale ngir nag souveraineté alimentaire boobee doon dëgg gu ñu mën a teg baaraam, maanaam lu ñuy bayee sunu dugub ji, sunu mboq gi, sunu gerte gi ak lépp lu nga xam ne fi la ñu koy bayee rek, ñu mën di ko jëfandikoo, ñu bañ di jéggaani la nga xam ne moom mooy sa biti réew. Su ko defee dinañ dem ba moom suñu bopp ci wàllum bay dundee. Souveraineté alimentaire googe si Direct News ba tey moom la ñu dikk. Nee na loolee moo teree nelaw kii di président Macky Sall, ce qui empêche Macky de dormir du sommeil du juste. Muy souveraineté alimentaire boobee nees mën a def ngir nag Sénégal la muy bay mu daal di koy dundee, ñu dem ba moom suñu bopp ci wàllum la ñuy dundee, dootuñu jéggaani. Loolu moo teree nelaw président Macky Sall. Yéen kaay bi dikk na ci Direct News, dikk na ci Aminata Touré ma nga xam ne dañu ko décoré. Mu mel ni it jàpp leen ne président Macky Sall si yéen kaay bi di Le Soleil dikk na ca président Macky Sall sonne la mobilisation générale jëm ci njëkk yi nga xam ne njortees nañu ni kon soo moyul dana yokku, ndax waxoon ne am na yu mu wàññi, waaye nee nañ nag soo moyul ak yokkute dana amaat, ndax nag li ko waral moo di guerre bi ñuy wax sa Ukraine, ndax lu ni xeetoo wala tolluwaay jamono ji lu mu ci manti doon. Nee na nag faw askan wi joxante loxo ngir nag yokkute googee bañ a am. Kon nag souveraineté alimentaire googee ba tey sa la yëkkati, gagné la bataille de la souveraineté alimentaire. Yéen kaay bi dikk na ci défilé 4 avril bi, prise d'arme bi nga xam ne jamono ji moom la ñu woote ni kii démb daggum garab gi sa diwaanu Casamance. Njiitu réew mi président Macky Sall nee na loolee ci boppam dootu fi amati, dana def kéem kattanam ngir nag taxaw si ba lu nu mel dakk. Ñu jeexalee Tribune Sport ak Koulibaly victime d'insultes racistes. Donc Tribune Sport, la fédération sénégalaise les qualifie d'idiots. Mu ngoog Tribune Sport kon foofu la dikk. Mu mel ni kon Kalidou Koulibaly mi nga xam ne dañu koy saaga, xam naa nag gaa ñi dañoo digéré go sunu ndam li nga xam ne moom la ñu am ci jàll ci Coupe du monde bi, waaye saaga ñàkk saaga la ñu yemale, du ñu teree am ndam de, ndax neexul ba neex, mais 2022 bi sunu at la. Yàlla ay football ji dafa am ndax ñun kon nag soo moytuwul ndam rek lañ siy jëlee incha Allah. Coupe du monde bi su Qatar 2022 sunu coupe la incha Allah, su dee som na borom. Jaajëfal leen bu baax ci teelu bi. Li yéene kay xëy fësal du ñàkk di ngeen si àndax kii di Mantoulaye ci bundooy bu mi di jotee suñuy kàllaa suñu jotaay xibaar 13h benn waxtu ngeen ànd si El Hadji Mouhamadou Mansour Diop, le député du peuple. Suñu jotaay xibaar la ba tey, programme bi di wéy ci Zik FM su dee soob na borom 89.7, seen émission tës ak équipe bu tës di ngeen ko am, waaye nag ci kanam tuuti seen émission suba teel di ngeen ko am ak Asma équipe am. Programme bi di wéy ci Zik FM, Sen TV. Kenn dal ak jàmm, ma leen koy ñaanee te di ko sàkku si yéen. Jaa ngeen jëf, yàlla na jàmm sax ci lépp jàmm.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Gox ba.
Ah, ñëpp a ngi fa de, ñëpp a ngi si jàmm.
Kon koor ga nii ngay yaroo.
Yow de 72 heures nga jeex tàkk.
Dëgg dëgg, damaa yulleeku de.
3 kilos, 4 kilos gaaw na de.
Jërëjëf.
72 heures rek.
Jàppaat forme, may naa lu tuuti rek.
Sama waay.
Foo ma dem jàmm.
Ni nga ko dooree daal, xam naa si dara tiital naa la daal.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Tiital naa la de.
Sama àq na la daal. Ate ñu koy door mondial Qatar 2022. Sénégal moom mu mel ni kon am na atu yëpp ngir nag bokk ci compétition yi dëgg ba am fa ndam.
Waaw, Sénégal nag di fàttali kon gannaaw ba ñu amalee tirage au sort bi, moom ci poule A bi la nekk, fas yéene ci ànd ak Qatar mi nga xam ne moo dalal bii les compétition, Hollande bokk ci équipe yi tamit ci favori yi ak Équateur. En tout cas lu ci mënti am daal, Sénégal nag boo xoolee statut ak position bi mu nekk, war na nag mën a nag génn ci boobu les poules. En tout cas lépp nag day aju ci nag préparation bi ba ñu sukkandikoo ci Thierno Seydi mi nga xam ne moom moo nekk agent bu attaquant sénégalais bi di Ismaïla Sarr. Ay kàddoom kii di Soxna Fall ak Malick Thioune ñoom ñoo ko tataan.
Ba tirage bi génnee, boo ko xoolee warul la ja war tiit amu ci, parce que ñi nekk ci poule bi mënoon na gën a metti. Bon, am nañu poule boo xam ne c'est abordable. Après abordable day fekk nga gagné nga génn, mais a priori war nañu mun génn ci poule bi suñu joué suñu niveau. Donc maintenant, comme j'ai dit, léegi li ci des mooy préparer ko rek et puis xool fu ñuy mujjee quoi. Et puis dañu am benn statut léegi, on est champion d'Afrique, donc l'un dans l'autre xam nañu luy nu ñuy préparer grands événements yi. Donc je pense que gars yi bu ñu defee li ñu war a def, warul war problème warul am quoi. Nee nañu Hollande, mais Hollande du Hollande bi taxoon ñuy wax. C'est une grande nation de football, mais comme je dis, Sénégal, elle est aujourd'hui champion d'Afrique et on a une équipe de qualité. Donc vraiment bu ñu joué suñu niveau, war nañu mun génn ci poule bi quoi.
Dañuy desandi ba tey ci boobule Coupe du monde ak tirage au sort bi. Sénégal nag, bu ñu sukkandikoo ci ancien international bi di Yatma Diop, gis na ni daal Sénégal ay joueurs de classe mondiale la am. Kon nag ñoom tamit faaw ñu jouer sans pression, waaye nag ñu ànd ci ak engagement ak détermination. Ñu teewlu ay kàddoom.
Ñii football seen liggéey la. Ba pare léegi dañu nekk ci équipe yu mag a mag dans le monde. Ba pare dirigeant yi di ko suivre, dirigeant yëpp a ngi suivre, dirigeant fédération, dirigeant ligue pro, état du Sénégal, jusqu'au chef d'État. Chef d'État ci boppam sax day bokk di wax, di coacher, di joxe ay kii, di suivre. Donc ñun bi ñu nekkee équipe nationale, bi ñu jógee CAN la ñu door a gis chef d'État. Bu finale sax duma bett, parce que joueurs yi ñu am, bu ñu ci yokkee tuuti rek, ñu fexe ba occasion yi ñu créé, yi ñu am, ñu dugal ko, kenn mënuñu kenn laa wax de. Parce que damay fàttali ne xale yi avant ñii, yeneen xale yi leen jiitu dañu match nag Brésil. Waaw, ku match nag Brésil mënoo jël Coupe du monde. Ah kay, nañ ko gëm rek, amul xeex, amul xuloo, nañ ko gëm.
Mu ngoog, ñu waxtaanee ba tey suñu équipe nationale bi Sénégal, moo xam biir réew ak biti réew, mënees nañu wax ne fépp la ñu ko ràññee de.
Waaw, fépp la ñu ko ràññee, ba tax na kon nag jot na tey Sénégal mën a nag def kéem kattanam ba taxawal ak politique yoo xam ne dina ko permettre mu mën a jaay nag footballam, ba nag lu jëm ci wàllum nag sponsoring bi mën ko accompagner bu baax a baax. Ndaxte soo gisee gannaaw ba Sénégal jëlee seen premier sacre, qualifié ñaareelu yoon bu teglanto ci Coupe du monde, football local bi tamit gis nañu ne teewaayu public bi, en tout cas kii di nag Doudou Aw, nekk directeur général ci kaw mi nga xam ne agence marketing la mandaté par Fédération sénégalaise bu football ak ligue professionnelle, gis na ne daal li ni mel nag ñoom ñi nga xam ne ñoo wàll yor wàll woowu, ñoo ngi ciy liggéey liggéey gu am solo. Ñu teew lay kàddoom.
Maa ñuy dem Coupe d'Afrique, xawoon na jafe tuuti, xawoon na métti tuuti, mais bi ñu jëlee Coupe d'Afrique bi, ñu bëri yokk si nañ ci, fekk si nañ ñi fi nekkoon pour jàppale. Boo xoolee ci temps bu gàtt, diir bu gàtt, gis nga ay ñeent, juróom, juróom benn société yoo xam ne signé nañ. Am na ñoo xam ne sax signé nañ, mais fi mu toll dañ koy nëbb, dañu ko def tudd biir ba nga xam ne waxaguñ ko, defaguñ ko dara. Parce que fi mu toll nii, fi footballu Sénégal toll, waxtu bii lañ ko mën a jaay, amatul beneen waxtu. Équipe boo xam ne moo jiitu ci réew mi, moo jiitu Afrique pendant 3 ans, moo nekk numéro 1 en Afrique. Équipe boo xam ne moo gagné Coupe d'Afrique bi nga nekk nii, yaay champion, yaa yor titre bi fii ba 2023. Équipe bi nga xam ne qualifié na ci mondial bi. Donc fépp fu ñuy wax affaire football, Sénégal teew na fa. Donc c'est le moment ou jamais ñu wan nit ñi nag que ne Sénégal lii mooy Sénégal, lii mooy kii. Ñu ngi ko koy wane mooy que ne na ñëpp ñëw jàpp si, tëjuñ luñ buntu bi kenn. Ñun on est là pour faciliter affaire yi, ñëpp ñëw signer pour ñu sa réew, yóbbu réew mi ci kanam.
Ayca, ñu waxtaane bi la yoon Ligue des champions nag, programme quart de finale yi tey ji lañ koy door.
Waaw, tey jëlee la ñu koy door nag ak ñaari quart de finale yu njëkk ci ngoon 20h foofu ca Stadio da Luz bu Benfica bu Lisbonne. Kon jàppal ni Benfica moo fas yéene nag dalal Liverpool bu ñoom Sadio Mané, 20h lay doon. Ci boobu li waxtu nag ci la Manchester City ak ñii di waa Atlético Madrid nar a nekk tamit jongante yu am solo. Kon ëllëg nag la ñu koy wéyal ci diggante Villarreal ak équipe bi di Bayern Munich, foofu ci Espagne la ñu koy amalee. 20h tamit ëllëg, tenant du titre bi di Chelsea mooy dalal ñii di waa Real Madrid foofu ca Stamford Bridge. Jàppale nag match retour yi jëm nag ci yooyu le jongante dinañ ko amal niki mardi 12 ak mercredi 13 avril, muy semaine prochaine.
Basketball la ñuy waxtaanee ak nag précision yu AS Douane jëm ci transfert bu Cheikh Bamba Diallo fi sa Dakar Université Club.
Waaw, kii nag di Cheikh Bamba Diallo jógee ca Dakar, jóge ca AS Douane jëm ca Dakar Université Club. Mu mel ni nag boobu le transfert indi na nag ay jiixa jaaxa ci nag anam bu mu demee foofu ca nag Dakar Université Club. Ba tax na kii di président bu section bu basket bu AS Douane di colonel Cheikh Diop di ci indi ay leeral. Moom la nag jot na ca seq waxtaan bi yaa ak Sadio Abibouka.
Cheikh Bamba Diallo daal dina joué lu ëpp 50 match ak AS Douane bi ñu sukkandikoo ci président AS Douane bi. Ci noone signature am ca Dakar Université Club warutoon demee nii te fédération dafa seetaan mbir yi.
Mooy que équipe bu nekk chaque année day déposer benn liste joueurs yoo xam ne dañ leen di protéger. Yeneen joueurs yi, ils sont libres, mais joueurs yi ñu protéger, pour nga jógee ci club dem ci club, il faut que nga suivre benn procédure, mooy nga fay déjà frais de mutation yi ak lettre de démission yooyu yëpp, nga déposer ko, suivre procédure bi. Léegi pa kaaw Bamba Diallo dafa bokk ci liste joueurs yi nga xam ne ñun dañ ko protéger. Léegi ñun ba ñu déposer suñu liste, moom tam dafa bind, joueur bi ci boppam moo bind ne Douane waru ko mën a protéger parce que moom joué wul. Bu ñu xaymaa match yëpp, genn wàllu match yi joué wu ko, donc kenn waru ko protéger.
Ba mu bindee yóbbu ko ci commission juridique fédération bi, commission juridique bi tamit ne ñu en fait wax na dëgg, Cheikh Bamba Diallo lu jox dëgg, parce que Cheikh Bamba Diallo joué wul xaaju match championnat yi. Donc mu teg ci sax ne dinañu teg daan parce que dañ ko protéger bu ëpp. Waaw, loolu ba mu amee tamit, ba ñu jotee kii bi, bataaxal bi, ñun tam ñu tontu, ñu ne na ah, joueur bi de, ñun su ñun feuille de match yi ñu am, joué na lu ëpp genn wàllu match championnat yépp buñ ko xaymaa, te indi nañu preuve buy wane ne match yi ñu ne joué wu ko, match 11 ak 12 yi, kayit bi wa firnde ne joué na si parce que feuille de match yaa ngi nii. Donc loolu dafa leer nañ. Loolu ba ko commission ba fédération jotee, si saa si dafa waroon revenir si décision, dafa waroon revenir si décision parce que décision fondewul. Léegi ñoom nag dañu sukkandiku ne ba ñuy déposer lettre bi ak feuille de match yi, fayuñu 20 000 francs, mooy 4000. 4000 de moo tax ñu débouté nu.
Faaw rek ñu daal di def li nga xamante ne moom la droit bi daal di teg laata club bi di AS Douanes di ci am ay gaañ-gaañ.
Tey ji gënaluñu nag ñu arrêté jouer basket ci championnat bi, parce que buñ ko defee tamit xale yi dinañ ci gaañu, dina am ay métit yu métti yu ñu am ci xale yi. Mais nag bu ñu demee ba nga xam ne yoon yi nga xam ne dañ ko teg mu tënk basket bi respecté wuñ ko, bu boobaa nag dootuñu gisatul suñu bopp ci basket bu waa dinañ retiré wu. Waaw, mais yeggaguñu foofu nag. Defe naa ne nag waa fédération dinañ dellu ginnaaw si li ñu décision yi ñuy jël, ñu xoolaat ko bu baax, nañ ko teg si yoon. Ñun waxuñu kenn faral nu, mais nañu wax rek yoon fu mu nekk.
AS Douanes nag mi ngi ci procédure bi ba léegi. Ñoom dañoo jàpp ne ab injustice lañ leen daal di teg, te ñu ngi xaarandi ba léegi fédération de basket daal di rek appliquer li texte yi daal di bind.
Jaajëf Sadio Abibouka. Kon monsieur le maire, fii la ñu ndar keppe lépp lu jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. Ñu doxante dig daje rek 12h ak 13h ci Zik FM, incha Allah.
Tey doo dem suba teel.
Suba teel xam naa ne ëllëg lay doon, incha Allah.